Thiès ku pare pare nañ.
Ku ñëw pare
Reug Reug Sa Thiès ku pare pare nañ.
Sa Thiès pare nañ, Sa Thiès Reug Reug. Ku pare pare nañ. Ada Fass dama jël ñu bëre. Zarko du moromam barki Seydina Mohamed.
Grand Yoff kese.
Dos non fii adduna bi yëpp nee nañu Ada Fass moo dàq bëre. Xamuñu Zarko, topp ñu ko mbapat, xamuñu ko. Ñun xam nañu ku ñu yor, daa mën a bëre, mën a xeex, am fit. Zarko ah ca kaw moo guy gi combat la. Ah Sa Thiès Reug Reug ku daan soxla nañ la.
Ada na sawi dem tëddi xale la ñu Zarko la ñu wax.
Laa la waxoon tey Ada Fass du Fass, tey Zarko boy Ada Fass du Fass.
Waxoon nañ ko ko.
Métti métti grave, guddi guddi grave, affaire bi grave.
Zarko kese.
Ku bëgg njaago ñu bëgg la. Ku bëgg njaago ñu bëgg la. Njaago.
Grand Yoff kese. Waxoon nañ ko, ñu ngi lay ziare Zarko kese.
Ñun depuis Cité lañ
Ñun xoolal depuis Cité lañ gën a ñëw. Ñun Zarko kese quoi, wër na Yàlla. Zarko vraiment kontaan nañ ci yow. Zarko.
Waaw Fass ñun ñoo leen gën a nday dof fuuf.
Fass jotul ndem nag eh. Sëñ Assane eh.
Yàlla rek loo fi gis, yàlla rek. Coow lu bari lii yëpp amul benn sens. Yàlla rek, yàlla rek, yàlla rek. Dañu gëm suñu bopp rek, gëm lu ñuy def, teguñ ko fenn. Yàlla rek, yàlla rek.
Ragal Ada Fass yow da ngay duul yow.
Ragal du fi
Ada Fass
Zarko la kese rek.
Zarko kese. Zarko kese nga am Ada Fass day.